Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 12 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la, naka tey?
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk jeudi 12 août 2021, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee rek, dañ koy daal di ubbee ak journalu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun nag ci ki nga xamante ni moom moo di Kati Diop, nekk ancienne gloire ba pare nekk coach bu Fass Ndakaaru. Mu yëkkati ab comparaison di ko def ci diggante Balla Gaye ak waajuram bu góor, waaye tamit yëkkati yeneen kàddu di ko jëmale ci niñ koy waxee sax figure emblématique bi nga xamante ni moom moo fi jógee, ñu koy wax Mbaye Gueye.
Waaw, si comparaison bi, Amina Ndiaye dafa jàpp sax ne Balla Gaye moom nekkul sax ku ñuy comparé ak Double Less ba si Sa Thiès. Jàpp na ne moom Balla Gaye 2 moo gën a technique ki nga xamante ni tey moo di papam di Double Less, waaye tamit moo gën a technique rakk ji di Sa Thiès. Moom Kati Diop daal dafa mel ni jël na lépp daal jox ko ki nga xamante ni tey moo di Balla Gaye. Moo tax mu jàpp ne champion la boo xamante ni tey il est formidable, un nekk tamit un technicien hors pair. Dafa mel ni daal jël na daal, ni ñu koy waxee rek, mu ngi koy jeter ay fleurs, waaye dafa mel ni loolu mu wax tamit, xam naa ne ñu bëri dina si d'accord ak moom, donte li ñu naan ne wutee gis-gis moo waral marchandise di jar. Moo tax mu jàpp ne Balla Gaye 2 daal waroon na mën a maanaam bénéficier si bourse boo xamante ni tey dina tax mu mun ñoo andil médaille olympique.
Dina tax mu mën ñoo indil médaille olympique, waaye yemul foofu. Kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Mbaye Gueye, jàpp na ni daal Mbaye Gueye ab exemple la woon ci lutte boo xamante ni kenn mënu koo uutu.
Waaw, Mbaye Gueye, Amina Ndiaye, li ñuy wax rek, Sénégal moom en général bu nit demee lañ koy door a xam. Moo tax Mbaye Gueye nekk na koo xamante ni tey révolutionné na lamb, parce que moo nekk mbër bi ñëkk a laal million, waaye tamit révolutionné lamb si côté yu bëree bëree bëri. Waaye tamit nekkoon na nit koo xamante ni ku simple, ku teey, ku dal, koo xamante ni Amina Ndiaye, loolu yëpp mi yaakaar naa ne exemple la, te yaakaar naa jeunes yi bëri, rawatina mbër yi, war nañ mën a jël leçon ci loolu noonu.
Écurie bu Fass, ginnaaw ba Tafa Gueye daal di arrêté li nga xamante ni moo di activité ya, ki nga xamante ni moo di suñu papa Mbaye Gueye daal di fi bàyyeekoo, Gris Bordeaux nag jamono ji ab fardeau bu diis a diis la teg ci ndoddam.
Fardeau bu diis moo tegu ci ndoddam fi mu toll nii sax, Amina Ndiaye. Fusion Fass Ndakaaru moo am, Fass amatul, waaye moom Gris Bordeaux ba léegi gisuñu ko, parce que temps yi journal bi def na ab jàngat di wax ne moom Gris Bordeaux ba léegi kenn gisu ko. Kon yaakaar naa ne héritage boobu noonu nga xamante ni tey moom lañ ko moom moo war a tegu si ndoddam, dina ko ñeme ba dékku ko. Waaw am déet, kon nañ yoonu yàgg.
Dañuy daal di yónni yàgg incha Allah. Waaye suñu papa Ipo Ngari tamit nag jooy na wéet ginnaaw ba mu ñàkkee Mbaye Gueye. Ñëwaat na ci li nga xamante ni moom lañu jot a partagé ci làmbi démb ba ci làmbi tey.
Waaw, nee na moo nekkoon sparring partenaire am, maanaam moom moo ko doon may contact ñoom ñaar avant muy nekk géwélam di ko tëggal. Yaakaar naa ne Ipo Ngari jamono ji moo nekk micro central, moom ak père Ibou Ndiaye ñoxo baay, ñaari doomu day pendanaar yooyu. Moo ñëwaat nag ci maanaam jaar-jaar ak dund bi nga xamante ni tey moom ak Mbaye Gueye, Amina Ndiaye, dund nañ ko.
Bu ñu seetloo ba mu génnee àdduna ba tey, ku ci nekk ñoo nga wax li nga dund ak moom. Mu mel ni nag dafa nekkoon nit boo xamante ni mën nañ ni wàllu en quelque sorte bu làqatu la woon, ndax mi ngi daan def yu bari yoo xamante ni tey jii fësul woon ci làmb, waaye mi ngi ko doon def en silence di ci am ngërëmal Yàlla.
Waaw, bi mu génnee àdduna la ko ñu bëri xam, Amina Ndiaye. Kon yaakaar naa ne looluy wone ne baax rek a am solo, li ko sëñ Mountakha di waxee rek, baax sonn bon sonn, kon baaxal. Kon yaakaar naa ne moom Mbaye Gueye daal, Amina Ndiaye, mbaaxam ba tey ñi ñaa ngi koy waxtaanee si kaw suuf, te yaakaar naa ne loolu ëpp solo ci doomi aadama.
Super Étoile ak Elton dinañu tase wala duñ tase? Ankay dinañu tase, mais moo get nee na ci beneen anam la koy defee.
Waaw, ci beneen anam la koy defee, Amina Ndiaye. MMA la moom moo gét mu tëgg combat boobu Super Étoile nga xamante ni gëjoon nañ ko gis lool, mu faaxoon dem États-Unis tëdd. Moom ak Elton nag la moo gét taxawal, Amina Ndiaye, ñu war a nag laale, waaye nag bii pa ci case lañ leen di tëj, li ñu naan dóor weex moo fa nar a am.
Comme ni nga ko waxee woon sànq rek, boo fi bàyyeekoo lañ lay xam. Looloo tax journal bi ci biir tuuti nee nañu Mbaye Gueye plus connu après son décès.
Waaw, plus connu après son décès. Loolu yëpp, Amina Ndiaye, si témoignage yi la rek, Amina Ndiaye, ak li nga xamante ni rek moo di li nit ñi di wax si ginnaawam. Yaakaar naa ne nag muy wéy wu rafet, kon loolu la ku bépp doomi aadama rek loolu la war a maanaam sàkku.
Fëgala bu fekkee mi ngi ñuy dégg na jàpp ni moo gën mi ngi koy wutal ab adversaire.
Parce que Fëgala tamit gis nañ ko si vidéo yi, Amina Ndiaye, moom tamit signé na ak Mo Gates contrat, waaye yaakaar naa ne adversaire la amagul. Bu amul Mo Gates jox ma ko rek, waaw, ma dem MMA ji.
War na mën a nekk de, ma ñëw indaale la su cumukaay.
Waaw, nga andi ma cumukaay yépp, comme pexe amul kay. Bu dee amul adversaire rek jox ma ko Fëgala borom, waaw, borom États-Unis ak Jamagen.
Kon takk jóg la. Tyson nag moom gis nañu moom dafa disparaître totalement ci li nga xamante ni moom moo jum ci wàllum làmb, muy ci média yi sax kenn du gis Tyson, fan la dugg?
Dafa raar, kenn mënu koo gis, kenn xamul ci lu mu nekk. Waaye temps yi maa ngi gis photo moom ak sama benn doomu day El Hadj Ndiaye borom dia. Gis naa leen ñu nekk ñoom ñaar, ma koy nuyu de passage, Seydou Sofi Sarr. Kon Tyson daal, Amina Ndiaye, fi mu toll nii daa réer may donte nag nit ñi des fois maanaam dañuy bëgg xam rek si li mu nekk, parce que tey donte bëreetul, làmba ngi dox, bëreetul, ñi ñaa ngi bëri, làmba ngi gën a avancé. Waaye nag des fois amaana nit ñi ñi ko daan bëgg, supporter am, nit ñi daal dañuy bëgg di xam ci li mu nekk. Moo tax des fois muy site yi, muy télé yi, nit ñi ñu bëri dañuy sàkku ngir am ak moom interview ngir xam daal ci li mu nekk.
Ba tey ci biir journal suñu làmb daal dinañuy fësal Mbaye Mendy nag nekk directeur général bu.
Directeur technique régional.
Waaw, directeur technique régional fële na la ci diwaanu Fatick.
Waaw, moom mooy DTR Fatick, waaye tamit mooy CDG bu Foundiougne. Mon oncle de cœur, ni mu koy waxee rek, Père Mendy, ma koy nuyu de passage. Moom nag dafa mel ni Amina Ndiaye, journal bi dalal na ko si xalima Cheikh Camara, muy wax nag maanaam seen objectif déwén, parce que Fatick tout le temps drapeau chef de l'État dañ daan gis bu daan nekk favori, waaye tamit bu nekkaan favori da daan def ay résultat. Waaye dañ gis ni 2 at yi moom, Amina Ndiaye, dañoo def contre performance. Moo tax daal Père Mendy, ah joolaa bu na ci biir séeréer, dégg séeréer, fas yéene daal, fas yéene nañ déwén incha Allah rabi, Amina Ndiaye, la ñu naan rek yokku cere doolu ñeex.
Yokku cere doolu ñeex. Xaw ma nag ba xam journée de vaccination bi lan lañ ci amoon lu ñu metti fii nii ci Dakar, waaye fële na la ci diwaanu Kaolack moom lu toll ci 153 acteurs de la lutte daal dinañuy vacciné.
Waaw, dafa mel ni Kaolack nag, Amina Ndiaye, daa mel ni ñoo baataragum record bi daal si journée de vaccination bi ñu amal fële cité bu Saloum la ñu wone ni, wala cité bu Kaolack la ñu wone ni Amina Ndiaye mu ngay jël vaccin am di vacciné wu rek. Kon yaakaar naa ne vaccination yi moom dafa mel ni àll bi moom gars yi caaxaane wuñ ko.
Caaxaane wuñ ko ndax bëgg nañu làmb daal di ubbi tamit. Ba tax na foofu la ñuy jaaree rek daal di ni sarax ci journalu Les Arènes, mu ñëwaat ak ñun nag ci nataalu ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 ak Tyson min ñëwoon dafa réer. Ñu ñëwaat nag ci valorisation bi nga xamante ni valoriser nañu ko cachet làmb yi, waaye Balla Gaye tamit ci anam bi nga xamante ni ci la ko devancé.
Waaw, ci anam bi ko Balla Gaye devancé, ginnaaw Tyson bi mu fi ñëwee devancé fi ñu bëree bëri, ku si mel ni Mbaye Guèye, parce que moo ñëwul Amina Ndiaye jox làmb ga dem revaloriser ko. Tyson ñëw tamit, Amina Ndiaye, béy si waaram ba ñëpp vraiment naw ko ci. Waaye Balla Gaye doone dafa mel ni bi mu ñëwee moom tamit maanaam tey dafa di ñuy wax rek double record yi. Moo tax journal bi fasal la ñoom ñaar si ni nga xamante ni rek maanaam tey noonu la ñu maanaam yaatalee làmb ji ba tey mbër koo wax sax mu ne mbër laa bëgg a doon.
Koo wax mun la mbër laa bëgg a doon ndax cachet yu kawe yi nga xamante ni toll na fi actuellement. Waaye nag ñëwaat nañ ci carrière certains VIP, ku ci mel ni Yékini, Gris Bordeaux, Tapha Gueye, li nga xamante ni moo nekkoon seen ay performance, avantage yi ak yeneen yi nga xamante ni daal moo nekkoon seen faiblesse.
Ak seen i faiblesse, Amina Ndiaye, moo tax rek journal bi ñëwaat ci Amina Ndiaye, ku si nekk fi nga jaar ci làmb, ni nga def Amina Ndiaye ba dem retraite. Moo tax ñu journal bi jàpp ne Tyson moom maanaam moo nekkoon idole koo xamante ni tey, Amina Ndiaye, ñu bëri koo waxoon mu ne Tyson, Tyson, Tyson mooy sama idole. Waaye dafa mel ni daal bi nga xamante ni tey am na defet digganteem ak Bombardier rek la commencé affaire yi waaw xaw a changé. Waaye Yékini nag moo tax journal bi jàpp ne nouvelle stratégie catastrophique bi ko Balla Gaye di daan boobu, yaakaar naa ne nekk na stratégie boo xamante ne amaana da ko jëloon te nekkutoon lu ko arrangé. Gris Bordeaux mu bind si vitesse et perception. Moo tax journal bi daal def na ñoo ñoom jàngat bu yaatoo yaatu yaatu. Tafa Gueye le crochet du droit, Tapha Tine le géant au pied d'argile.
Au pied d'argile, comme ni nga ko waxee rek, jàpp nañ ni Gris Bordeaux moom vitesse ak précipitation la ñu gën a saytu ci li nga xamante ni moom la daan doxalee ay làmbam.
Waaw, vitesse ak précipitation rek moo tax journal bi ñëwaat na si, defaat na si jàngat bu yaatoo yaatoo yaatu, Amina Ndiaye, ci xarima ki nga xamante ni tey moo di Mamadou Koné depuis New York City.
Depuis New York City ba tey, bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di journalu Les Arènes bi, daal dinay ñëwaat nag ci Reug Reug mi nga xamante ni war na bëre quatrième combat am MMA, waaye jamono ji waa championship, xaw ma nañ koy waxee.
One champion.
One champion dañ ko wax mu daal di jëlaat beneen dose vaccin ngir mën a entamer combat boobee.
Waaw, jëlaat beneen dose rek, comme que vacciné woon na woon, moom jëloon na vaccin ba première dose moom Pfizer daal lañ ko wax ne na jëlaat deuxième dose bi rek pour waajal, comme que lamb ji tëj na, moom na dem ci MMA bi concentré wu mën cee liggéey. Moo tax yaakaar naa ne fi mu toll moom deuxième dose bi moom dina ko jël léegi si kàttanu Yàlla.
Meilleur lutteur de la saison 2020 2021, ñu daal di ci cité Doudou Sané ak Babou Sarr.
Waaw, Doudou Sané ak Babou Sarr, Diofior à l'honneur laa koy wax tey, Amina Ndiaye. Diofior sur le toit de la lutte simple, noonu la ko journal bi bindee si xalima suñu grand, suñu doyen Abou Ndour. Mu mel ne tey catégorie poids lourd moom Doudou Sané moo fi ëppale ay trophée, waaye boo ñëwee ci catégorie poids léger yi, Babou Sarr Ndaamal daaru, ah goro Bilal Baas bi moo jël tamit moom raw gàddu gi. Moo tax journal bi jàpp ne la Diofior daal, Amina Ndiaye, ñoom ñoo nekk si kaw bëre simple bi ren, te yaakaar naa même Ibou Ndiaye tamit bokk na si cinq meilleurs yi. Kon yaakaar naa ne Diofior moom waaw ca kaw ca kanam.
Deux champions, un village.
Waaw, deux champions un village, wala nga ne trois champions un village. En tout cas daal Diofior daal, Amina Ndiaye, dëkku làmb la, te tey yaakaar naa ne képp kuy mbër tey Sénégal yi takkal ngemb tey Mënuñu wax ne am nga sëriñ Diofior, waaye xam nga Diofior, xam nga ne dëkkuwaayu làmb la.
Soog nag jamono ji moom mi ngi tàqal jëppet waa écurie Xam Sa Cosaan, mu nekk benn cadre boo xamante ni moom mooy daanaka moo ëpp li muy bëre ci écurie ba.
Daanaka moo ëpp li muy bëre ci écurie ba. Daanaka mën na ne tey moo fa nekk leader tey, Amina Ndiaye, ci par son expérience, ci par son comportement, si ni ngay xamante ni tey Amina Ndiaye noonu lay comporté woo. Waaye tamit si bëre bi, yaakaar naa ne Sokh moom jamono ji tamit mu ngi wone boppam ci tamit ci ndam yi nga xamante ni tey gis nañ mu mujjee di ko am. Moo tax journal bi xëy fësal ko tey, Amina Ndiaye, si xalima Aïssatou Faye Niang.
Noonu la ñuy jaaree daal di dugg tey ci journalu L'Observateur, mu daal di ñëw ak ñun nag ci wàllum làmb ba tey, ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, suñu papa Mbaye Gueye, ak plusieurs joueurs yi nga xamante ni permettre na leen ñu jugee Jeanne d'Arc daal di dem ca diwaanu France.
Waaw, Amina Ndiaye, loolu moom yaakaar naa ne waxoon nañ ko barki démb, journal bi waxoon na ko, waaye nag kii di frère am Amina Ndiaye, Malick Gueye, moo si ñëwaat rek si maanaam joueurs yi bëri nga xamante ni tey seen carrière pro tey si loxoom la jaar, moo leen fi jëli, dagal leen billet. Jamono boobu noonu, Amina Ndiaye, 100 000 rek xaalis la woon, waxatuma nag nga daan jël 200 000 ba 300 000 daan ko fayal joueur pour mu mën fa jóge, mën a dem tey bitim réew, mën a évoluer foofu noonu football. Kon yaakaar naa ne Mbaye Gueye, Amina Ndiaye, li mu def si social bi mu deewee la ko nit ñi door a xam.
En tout cas nit a ngi def di wax, wala nga nit di def di wane, nit di def di toog ci télé, alors que nit a ngi def lu ko ëpp fuuf, toog ni patak moom di xaar ngërëmal suñu borom.
Di xaar ngërëmal suñu borom. Moom nag Amina Ndiaye, yàlla na ko Yàlla fay loolu noonu nga xamante ni def na ko, parce que yaakaar na ne ñooñu tey mu fayaloon tey ñu dem, ñu ngi yor ay dund, ñu ngi fajal ay soxla nit, ñu ngi liggéey social, ñu ngi def leneen ak leneen, te loolu yëpp Amina Ndiaye day ellu jot si tiyaaba bi. Di ko ñaanal rek yàlla na Yàlla yeesal yërmande si kawam Amina Ndiaye. Waaye journal bu L'Observateur ñëwaat na, wala frère am Malick Gueye si biir journal L'Observateur ñëwaat na si li nga xamante ni tey noonu la dundee carrière u lambam, ni mu révolutionné lamb, waaye ni mu def balaa kase 1 million, parce que boobu calculé na ar stade Demba Diop 25 000 places la. Bi mu calculé bi jàpp na ne lii moom promoteur bu ko jaay ay millions yi millions millions la si gagné. Moo tax bi mu calculé nag ñëw taxaw daal ne bu ñu ko fayul million du bëri. Noonu la def Amina Ndiaye, révolution na la lamb. Bi mu feebaree tamit bay sonn lool lool lool, daf si boole ak ngëm Yàlla, parce que ku jàng Alxuraan la woon, xamoon diine, xamoon li Yàlla digle ak li Yàlla santaane. Amina Ndiaye, di ko ñaanal rek yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm, fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Di ñaanaat Yàlla rek moom mooy xolu mbuñ ay mbokkam. Di la ñaanal jàmm yow Boucar mi mu ci àndaloon tey.
Waaw, di ko ñaanal ñëpp rek, di nuyu sama waa ji lii di seen mbeelu ngij, maam Waly Sena, maa ngi koy bëgg di ko jaar mot seen mbeelu ngij, di nuyu sama grand Semou Diouf borom jaxawan, di ko bëggee di ko jaar bu baax a baax a baax. Amina Ndiaye, Ali Ngom seen depuis Turquie, ah El Hadj Ndiaye borom dia, maa ngi koy bëggee.
Chemise bay kii.
Chemise bi nag si nag su ma juumul Cheikh Ndaw la woon, su ma juumul, waaw, Cheikh Ndaw depuis Sandaga. Waaw, moom laa solo nag costume bi keroog.
Waaw, bi mën nga ci am ñaareel ba ñetteel da yëg nga lool.
Waaw, wala ma am ci aawo rek, Amina Ndiaye.
Kon neex na, ba suba ak jàmm incha Allah.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.